Doy waar bu yéeme. Bu ngeen xoolee sax, sama yaram bi vraiment dafa diis, parce que Pape Mbaye, xam naa dinaa ko woo, dina si am kàddu lii. Ñu tapoter rek, ñu sécuriser live bi. Kii amee problème bi dina def demande dugg. Jigéen la it. Xam naa ni daal jigéen ñi ñu ngi am coono biir Sénégal. Histoire bi, benn xale bu jigéen la, njaboot na, am na ñeent bant. Moo doon liggéey ak ay naar di jaay wàllu meew. Xam nga ni jaay meew yeeg yooyu dafa am xaalis. Heure dem banque bu jotee, naari xale bu jigéen bi la ñuy jox versement yi, muy dem di verser ji banque. Tey 10 millions, suba 20 millions, parfois 3 millions. Xale bu jigéen bi, nu muy demee banque di verser, mu xamante faak benn caissier, mooy ñiy nekk ci banque yi, boo ñëwee ñi ngay jox xaalis bi. Bon, comme caissier bi xàmmee na xale bi jigéen bi, daa di koy ne: "Yow de, tout le temps da ngay ñëw di verser ci fii, ku ma neex nga, est-ce que doo ñëw ma boole la sama sëriñ?" Ci waxu xale bu jigéen bi nag, du samay wax ba léegi. Mu ne ko: "Est-ce que doo ñëw ma boole la ak sama sëriñ, nga ñëw nga bokk sunu daayira?" Zey, ba nga lay nuyu. Xale bi ci banque bi di xale bu góor, nekk caissier ci banque de la place ci biir Sénégal. Xale bu jigéen bi doon ñëw tout le temps di verser xaalis ci biir banque bi, kooku moo ëlbatiku ñëw ne: "Est-ce que duma la présenter sama sëriñ, nga ñëw nga bokk sunu daayira, sunu ay kuréel?" Xale bu jigéen bi tamit peut-être mu intéressé wu. Ba jour demunu liggéey, mu daal di louer taxi, daal di koy fay 20 000 pour mu yóbbu ko béréb bi nga xam ne fa la ki ñu jàpp ne sëriñ fa la nekk. Bu ko defee, taxi bi xaar ko toute une journée, après andiwaat ko, si lu xale bu jigéen bi jot a wax. Mais xale bu jigéen bi nee na ba mu eggee, waa ji présenté ko sëriñ bi, si lañ ko jox kaasu café mu naan. Mu ne bu mu naanee kaasu café bi, yendu fa ba ngoon ñibbi. Boobu ba léegi, bu demee liggéey, bu liggéey jee ñu jox ko xaalis, mu nar a dem verser ci banque bi, day jël xaalis bi daal di koy yónnee sëriñ bi. Maanaam daal yónnee na sëriñ bi ba yónnee ko presque 6 millions ak lu teg, ak beneen 3 millions 700, en tout daal nekk na 9 millions 700. Xale bu jigéen bi jékki-jékki nag ne lii du neen. Man may liggéey ak ay naar depuis des années, ba dem ba nekk yow mi di ree, yaa ngi may reetaan loo. Astafirullah, sama yaay, bàyyi leen reetaan bi, dama concentré wu. Ah, bu ngeen reewee da ngeen yàq sama live. Lu ngeen di ree? Lii dafa triste, sama yaram dafa diis. Ah non, yàq ngeen live yëpp. Xanaa bëgg leen mu àgg ak ma jël kii ko dund mu wax. Après yeneen def si xew yu garaaw. Bu leen yàq, s'il vous plaît, tapote leen rek yéen. Ceddo, bu leen ree, bu ngeen ree damay ree, dama gaaw a ree. Léegi xale bu jigéen bi toog waxtaan ak njegenaayam ne: "Man li ma dal du jàmm. Man may liggéey ak ay naar depuis des années ba nekk responsable, ba ñu wóolu ma, versement 20 millions, 30 millions man lañ koy jox, may dem di ko verser ci banque bi, yor sama oto, yor sama lépp. Ma jékki-jékki, caissier banque bi ne ma: 'Kaay ma boole la ak sama sëriñ, nga ñëw jébbalu ci moom, mu doon sa kilifa àdduna ak àllaaxira.' Ma dégg loolu, dem ci moom, lu ma mësta def. Ma demit, kooku yëkkati kaasu café jox ma ma naan. Boobu ba léegi, buñ ma joxee xaalis versement, may ñëw di ko verser sëriñ bi par ay envoi, ay Wave ak ay transfert." Xale bi jékki-jékki jommi. Turu am na, Mu jékki-jékki patron mi laaj ko xaalis bu ñu la waxoon versé ko banque animu. Moom it ñemewul wax que dafa am sëriñ bu mu dem rencontrer peut-être. Moom it waxut ba ñooñu porté ko plainte. Bañ ko porté plainte, mu dem ñu tëj ko ci kaso bi un mois. Bañ ko tëjee un mois, may ko liberté provisoire. Bañ ko mayee liberté provisoire, si la deuxième plainte dugg, parce que première plainte bi plaignant 6 millions la, mais beneen plainte bu 3 millions et quelques dugg. Mu xam ne kii waat bu duggee dinañ ko waat, te bee passé comme am na liberté provisoire te tëdd na un mois, bu moytul dina am ngandi problème. Xale bu jigéen bi daal di góorgóorlu daw génn Sénégal, nekk ci dëkk sous-région bi, bàyyi njabootam, ñeent doomam ci biir Sénégal. Borom këramam bu mu doon sëyal tas na, bien yu mu amoon amatu ko, jommi. Ba mu ñëwee ci sous-région bi, mu contacter sëriñ bi, ne ko: "Sama sëriñ, maa ngi lay nuyu, man de dama nekk ci ay jafe-jafe." Expliqué ko: "Maa ngi doon liggéey boobu ba liggéey ati at di def sama njaboot ba jënd sama oto bopp, am naa ñeent bant. Ma xam la ci diggante bi li ma doon yor yépp ma la koy verser, te xaalis boobu moom moo ko teg maa dimbali." Sëriñ bi di ko commencé ne amul problème, dina ko dimbali ba mu nekk sax milliardaire. Si noonu sëriñ bi di ko woo sax ba ne ko: "Yow, ban dëkk nga nekk?" Mu expliqué ko mu ngi si sous-région bi. Sëriñ bi ne ko: "Woo ma vidéo." Mu woo ko vidéo. Sëriñ bi commencé dugal intéressé wàllu sama classe gi rek: "Dangaa jekk bi nga gëjee ci man laa gëj a yëg sama bopp, fu mu ne nii maa ngi la namm." Sëriñ bi commencé yooyu. Xale bu jigéen bi tamit jommi, xam ne sëriñ bi classe Modou Fall bi la, daa di coupé. Sëriñ bi di ko yónnee audio, xale bi téye audio yépp, audio yéegi fii nag mën na 250 000 audio. Sëriñ bi kàddu yu ñaaw yoo xamante ni kalaasu Kaliphone bi yooyu la ñuy wax xale bu jigéen bi, sëriñ bi yooyu lay yëkkati. Waaw, fu mu ne nii maa ngi ne zuy nangam taanal sama ndey. Waaw, sëriñ bi affiché wu ma photo sëñ bi nag, yónnee na ma ko nag, mooy wax dëgg fa Yàlla bëgguma affiché photo sëñ bi, bëgguma ko affiché de. Xale bu jigéen bi yónnee na ma photo sëñ bi, ba yónnee ma sëriñ bi fu mu teewee anaconda bi di rëm tëm bi tëm yaa asugay ba dem ardo, yépp mu ngi sama téléphone, mais ñemewu ma ko teg nag, parce que rëm tëm bi tëm bi moom bu ma ko tegee TikTok mën na tëj sama compte. Sëñ bi nag moo ëppale Ahmed Cissé nag. Waaw, sama sëriñ nandite bi, kii moom sëriñ dëgg la nag, parce que sëñ nandite bi moom waaw, mais sëñ bi moom non, laisse tomber. Waaw, sëriñ bi, xale bu jigéen bi yónnee ma sax ay vidéo, ay taalibe di sukk di raam tëf tëf. Maa ngi ak vidéo yi, duma waxantu, mais nag vraiment duma ko teg, te bu ma kenn Kaliphone yónnee ma, gaaw ngeen si lool, yónnee ma vidéo yi. Léegi nag tunga ne du teew ni nataal, xëy na xale bu jigéen bi, xaaral ma xool kontam bu dee dugg na fii. Xaaral, bu dee yaa ngi may seetaan, sa compte bi xàmmeewu ma ko, xaaral ma wala appel WhatsApp France nga wax ma ban compte la ma jël la. Gars, léegi ñu teg audio yi. Waaw, lii dama ko sóoraale woon pour raison bu baaxul wala leneen, parce que tamit.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Kaliphone.
May ma foofu ba ma connecté kii bi Bluetooth bi. Ay baatu sëriñ ba.
Ça va fii.
Période bi nga toll.
Ay.
Yaa ngi si jàmm? Man de dama amoon cas bu ma bu.
Bu ma kenn lu xew nag, dégloo rek ñu dégloondoo, bisimilah.
Salaamaaleykum Kaliphone, ça va fii, yaa ngi si jàmm? Man de dama amoon cas bu ma metti sax, bu doy waar, moo tax ma ñëw si yow pour wut si ndimbal. Ndax dama doon liggéey fii si benn société bu nekk Dakar, mais maa ngi doon représenté si dëkk bi ma nekk, nekkuma woon Dakar. Maa ngi di jaaya amaat keneen ku ma siqal tamit ko xam daf may jox ay bagage am, ma koy jaay di ko verser xaalisam.
Mën naa ne kon ñaari nit laa liggéeyal. Banque bi ma daan verser xaalis, am waaju fa nekk caissier la. Fexe ba ne ma daf may booleeg sëriñam, ndax man comme dama baax, dafa bëgg ma bokk seen daara jeeg yooyu. Mu fexe ba ma dem si kër sëriñam ba. Ba ma fa demee, sëriñam ba, ba ma ñëwee, lu ma njëkk a wax ne café gu mu ndogoon nañ ma si jox ma naan. Ba ma naanee café googu nag laa tàqali ko sama sago. Lu ma liggéey yóbbu fa, lu ma am jox leen, temps bu ma am dem fa. Ba ma xëy am problème bu mag, ñu plainte ma ñaari plainte. Benn plainte bu njëkk ba si laa defee un mois si kaso bi. Ba ma defee un mois, ma génn, ñu may ma liberté provisoire, mais dama war a fay xaalisu jàmbur. Léegi nag awma lu ma fayee, daw naa dëkk bi, bàyyi fa sama njaboot ak samay rakk, te ñoom ñëpp si man lañ yaakaar. Sama doom yi dama tas ak seen papa. Sama jëkkër ji ma am kilifa la si wàllu yoon foofu Sénégal, waaye problème am na fu muy toll, kenn du si man dara. Moo tax ma daw nii. Ba ma dawee nag, boobu ba léegi fi ma nekk nii, maa fi jéem a jàpp ne wul lu ma jàpp, mais aw ma fi dara, te dama bàyyi sama njaboot, bàyyi sama lépp, te may jigéen. Moo tax nag ma ne woon naa ñëw si yow, loo ma mën a dimbalee ak loo ma xelal ak loo ma mën a teg si yoon ba problème bi ma génn si. Loo tax ma ñëw si yow. Waaw, léegi nag xaalis boobu ma waroon jël di verser si banque bi, moom laa ko doon jox, ndax xam naa daf ma liggéey, te si café googu ma naanoon ci la ko def. Ba ma duggee kaso ba génn, mën naa ne seen liggéey bi toj na, sama bopp ubbeeku. Si dëkk bi ma nekk, ba ma fi ñëwee, ma ko doon woo pour xool nu may dimbalee, ndax dafa waxoon dina ma dimbali sama problème ba ma mën a fay sama bori wala ma avance. Mais bu ma ko woowee, dafa naan ma ay appel vidéo wala vocal, ma bégal ma, ma daanu. Loolu la ma daan wax. Finalement dama ko defal appel vidéo, rien que rek pour mën a am preuve, wan nit ñi ne kii du nit ku baax, du sëriñ, du sëriñ bu ñuy topp. Waaw, lool la def. Def naa ak moom appel vidéo, vocal na ma ay vocal tamit. Yooyu yëpp dinaa la ko envoyé nga dégg, pour wax nit ñi rek nañu moytu sëriñ, nañu bàyyi sëriñ, ndax lii yàq na sama àdduna. Gisatuma sama njaboot, gisatuma sama jëkkër, bàyyi naa sama alal, te maa ngi yoroon sama liggéey bu baax, yor sama oto, yor sama teraanga yëpp. Képp koo mënoon dimbali samay mbokk, dama laan dimbali. Tey nag lii yàq na sama àdduna, maa ngi nii war a commencé waat à zéro, te xaw ma fan laa jëm. Mënatuma gis sama njaboot. Bu ma juree samay doom ba léegi, musuma tàqale ak sama njaboot. Tey maa ngi nii, dem nañ ba macha Allah, njaboot naa, gisatuma leen, dégguñu ma, xamuñu su ma nekk, te xam naa ne ni ma jaaxle si ñoom, noonu lañ jaaxle si man. Kali, maa ngi lay ñaan lu ma si waaye mën a dimbalee rek ba ma régler sama problème bii rek, ba ma gisaat sama njaboot wala ba ma delluwaat sama njaboot. Waaw, may wax tamit sama mbokk, même bu dul jigéen sax, di verser, dem ci banque di fa verser yenn grosse somme yi, nga bañ a jéem a am benn relation ak caissière yi fa nekk wala ñu fay liggéeyee. Ndax man tey sama tortor bi ni ma ko indil mooy ku ñuy wax Ablaye Diop, moom mooy liggéey, moo doon liggéey ci banque BNB, moom moo jàpp sama loxo yóbbu ma ba ci sëriñ bi. Kon mën naa ne tey jii lépp lu ma dal ci loxoom la jóge, ndax tey bu ma yóbbu woon sëriñ bi amaana duma ko xam. May wax nag képp kuy liggéey ci xaalis nga bañ a amante affinité kenn kuy liggéey ci banque, parce que dañ lay def ay cible. Moom ne nii nii nekku Sénégal, tukki na, dem na bitim réew. Man maa fi desoon ak sëñ bi, te man tamit gàddaay naa ndax mënatuma toog ci dëkk bi. Sëñ bi nag du sëriñ, sëñ bi moom du sëriñ, ndax sëriñ du def nit ay appel vidéo, di ko wan ay taatam, di ko vocal, vocal yi kenn mënul dégg, ak di liggéey nit loo am mu jox, loo am jox. Ndax am laa jëm ma boole moom, am na vocal yu ma yónnee ne ma xam-xam bu ñuul daf ko yore. Man nag ba ma koy topp du woon ay sëriñ ñaan ak, ndax man taalibe Sëriñ Tuuba laa, Sëriñ Tuuba laa gëm. Looloo taxoon ma dugg si moom. Waaye nag ba ma demee xam ne Sëriñ Tuuba nekkul si moom, génn naa si moom. Waaye ma leen wax rek ne kii du sëriñ. Ablaye Diop nag vocal naa ko, expliqué ko, mais lu may def daf may baab, suturaal ko, suturaal ko, bàyyi ka internet di baaxul ak yooyu la may wax, di ma baab pour ma bañ ko weer. Waaye man sëriñ bi dama koy weer, ndax ñeneen taalibe yi koy jox seeni dërëm te di ko liggéey mu ñaqale leew leen doom ak ñi ko topp, te moom li muy woote nekk ko. Looloo tax ma ñëw di ko dénoncer tey jii.
D'accord, ok. Ok, Kali.
Ok, léegi yaakaar naa audio yi nag dafa bëri, dafa bëri, audio yi dafa bëri, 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 bëri.
Sup dafa bëri. Léegi xaaral ma xool moom lu mu waxati sax.
Ba am naa si kaso bi weer, ba ma génnee ñu may ma liberté provisoire, beneen plainte bi ñëwaat si man. Looloo tax ma daw génn dëkk bi, bàyyi fa sama njaboot ak samay liggéey ak samay alal yi ma am yépp, ma bàyyi ko fa. Léegi nag sëriñ bi, ba ma génnee dëkk bi, mu xam ne nekkatuma fa, mu ne comme léegi nekkatuma Sénégal, léegi man naay fexe di ko bégal. Waaw, naay fexe di ko bégal ba mu daanu si ay audio wala ay appel vidéo. Man nag li ma def, allo?
Yow rek la ñuy déglu.
Allo?
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, léegi nag moom li ma def yëpp.
Léegi xaalis bi yëpp yëpp ñaata la toll? Xaalis bi yëpp yëpp ñaata la toll?
Am naa plainte 6 millions ak plainte 6 millions ak 3 millions 700.
Léegi xaalis boobu yow sëriñ bi nga ko jox?
Waaw, te loolu xaalisu jàmbur la, bokk la xaalis bi nga xam ne man maa ko daan gagné di ko am.
Waaw, yow it loo xoolee ba jékki-jékki di dem si sëriñ bi di ko jox xaalis, dala ko laaj?
Allo?
Ma ne lan nga xoole dem si sëriñ bi jox ko xaalis? Moom dala laaj xaalis wala yaa ñëwoon baax sa baax ñëw jox ko ko?
Man premier jour moo fa ñëwee, dafa ne déglu ma, man premier jour bu ma fa ñëwee, la ne moom café gi mu doon naan, nañ ma si xel li ma naan. Man ba ma naanee café googu si laa tàqali ko ak sama soxla. Su ma yoree xaalis, su ma yoree kari, kii mi ngi ñëwaat si man, kii bi mi ngi ñëwaat.
Waaw, retour bi, yow bul, yow waxal rek, waxal, expliquer rek.
Léegi café gi ba ma ko léegi man.
Dafa am retour quoi, xaar ma coupé waat ko. Expliquer kii taalibe la woon, da doon ñëw foofu même ay xawma lan ak lan, doon andi ay bernde ak affaire yooyu. Jabaru sëriñ bi si boppam laa waxal téléphone. Jabaru sëriñ bi jox ma taalibe sëriñ bi nga xam ne actuellement mu ngi Canada. Kan mooy taalibe sëriñ bi? Mooy waa ji doon liggéey ci banque bi ba ne ko kaay ñu dem ma présenté la sëriñ bi. Kooku taalibe sëriñ bi la. Kooku woo na ma sànq si numéro Canada, wax nañu, bàyyi na moom it audio. Dinaa leen tegal audio bi moom it. Waaw, nañu déglu, après ngeen xool lan bu ma leen jëlee, lan ngeen di koy digal, ainsi de suite, ainsi de suite. Du dëgg ah? Ok, nañ ko déglu parce que boo xamul nit ki lu muy wax mën a koo kii. Nañ ko déglu, waaw. Allo, allo?
Allo.
Waaw, da doon am retour sànq. Ma ne léegi yow waa ji nga ne dala jox café nga naan depuis boobu ba léegi, loo liggéey jox ko ko?
Su ma lu ma liggéey, même su ma amul lu ma yow, damay loué oto, damay loué oto 100 000 francs. Ki ma daan loué, dinaa la jox numéro am, nga dégganteeg moom. Dama daan ne ba foofu li ma ko daan jox du mbindeef bu ko daan fekki, amul kenn ku si mën a seede man ak moom. Ndax bu ma ñëwee dafa may fat si saalam bi si biir, ndax man du ma woon, du nekk def ma woon taalibe bu ndaw, waaw.
Maanaam daal gis na ni am nga alal, mu def la taalibe VIP.
Waaw, léegi nag man démb ba ma ko wooyee ne ko nag sa comme yow lii nga dëkkee def lu bon, mu ne ah, ma ne ko man def nga ma ko mu jàll, waaye doo toon nax keneen. Ba ma ko waxee lan la ma wax, dafa ne ma bu ko bul xaar suba, def ko tey. Man ba problème bi ma amoon ba ma si, waaw, mu ne ba mu amee problème ba mu si jógee, taalibe dañoo gën a yokk, ndax nee na moom li muy def ba nit ñi di ñëw si moom, moom xam nag.
Dafa mel ni moom mës na am problème bu mel noonu kon.
Waaw, mos na ko am, waaw.
Mës na am problème mu affaire anaconda yu génn. Léegi bii tamit amaan na beneen bu bees.
Waaw.
Waaw, moom loolu daal da koy yokkalay taalibe, ay bagage am di génn.
Waaw, daf ma da démb na dama ko doon envoyé yëpp di ko wax, mu ne ma bu xaar suba, def ko léegi.
Mooy vidéo yi nga ma yónnee, taatu neen yeeg taxaw toog si digg lal bi di.
Audio
Te lu ma si gën a metti nag, tëdd si kaw lal bi jàkkaarloog photo ngan di sëriñ boo xam ne ay xaar ma noppi.
Ah, mu ngi noonu de. Ma ne ko mu ngi noonu de.
Léegi Léegi yow li la dal bëggatoo mu dal yeneen jigéen, moo tax ngay kii, wala yow da nga bëggoon ku la mën a dimbali ba sëriñ bi delloo la li nga ko joxoon, wala lan ak lan?
Man li ma def bëggatuma mu dal beneen jigéen.
Bëggatuma mu dal beneen jigéen. Sëriñ bi jabaram nee na amul lu mu joxe ndax yorul xaalis. Sëriñ bi jabaram wax na ma loolu. Ki ma booleeg moom tamit, ki tax ba ma dugganteeg moom, wax na loolu, waaw.
Mooy ki taxoon ki nga doon fekk ci banque ba.
Waaw.
Waaw, kooku moom jokkoon nañu, moom taalibeem la, moom nee na sëriñ bi taalibeem la, moom nangu na ni sax affaire yi génn na, parce que daa mel ni yow da nga jël affaire yi yónnee ko taalibe bi tamit.
Ah.
Ma ne bagage yi nga ma yónnee dafa mel ni da nga ko yónnee taalibe sëriñ bi moom it.
Waaw, dama ko yónnee parce que moom dama ko yónnee parce que moo booleeg moom. Ma ne ko nag balaa may def benn acte, comme yow yaa ma fa yóbbu, dama la koy njëkk a wax ba pare nga yëg ko. Moom mu ne ma moom man maay propre responsable ndax man maa jël sa loxo yóbbu la ba si moom.
Ah, moom it daa mel ni dafa ne tey la gën a mën a feddali kóllëre, même bu dee gis na ay anaconda wu sëriñam, tey la gën a xam ne sëriñam moo koy dugal àjjana ëllëg.
Waaw, parce que ñoom ñaar ñoo yem, ñoom ñaar ñoo yem, ñoom ñaar ñoo yem, ay ñoom ñëpp ñoo yem.
Waaye da ngay gis ne waa jooju complice la quoi, dafa nekk si banque bi, client buy ñëw mu ñëw sëriñ bi, sëriñ bi liggéey lu muy liggéey, lekk xaalisam.
Waaw, parce que Mu ngi noonu. Léegi yow sa sëriñ noo koy yaakaar ñu envoyé ay taatu ne ak audio waxi bon, te yow choqué woo, choqué wul benn yoon.
Ah, doy na waar.
Waaw, mu naan ma ay góor laa, dama lay ñaan nga jéggal ko, nga suturaa ko, ndax am nañu koy yaakaar. Léegi nag man nag dama nangootul nit ñi di liggéey, di ñàkk seen doole, di tedd, di ko jox, moom muy tëdd di ko lekk, te du sëriñ du dara.
Yàlla baax na, sëriñ la de. Xëy moom ku kuy nekk kilifteef rek sëriñ nga moom.
Waaw. Ah.
Ah, yàlla baax na. Léegi yow.
Yàlla baax na, man daal man. Ah, man daal jigéen laa doon liggéey, sosuma si kenn, yor sama njaboot. Sama yaay gaañu, bàyyi ma ak samay rek, aw ay yaakaaru kenn ku dul si man, ma yor sama njaboot. Tey maa ngi nii, mun naa ne ay weer a ngi nii gisuma sama njaboot, xamuma si lu ñu nekk, xamuma sama dara, bàyyi sama alal, bàyyi sama lépp ginnaaw.
Te yow da nga ragal boo delloo Sénégal yoon teg la loxo tamit.
Ndax tamit Waaw, parce que am naa fa un mois, ñu may ma liberté provisoire, te beneen plainte fekkaat na ma fi ba ma génnee liberté provisoire. Ça veut dire que su ma demee ñaari plainte te man yo aw ma fu ma ko fay.
Def nga un mois de prison.
Def naa un mois de prison.
Ndax xaalis Doon wéer sa sëriñ, yóbbul sa sëriñ.
Dugg naa fa. Waaw.
Ba nga duggee prison.
Léegi nag moom
sa sëriñ yëgoon na ni duggoon nga prison.
Avant may dugg laa ko expliqué plainte bi, mu ne ma moom dina am lu ma si jàppalee, même su ma avancé may liggéey di fay li si des. Ma ne ko waaw. Ba ma ko waxee sama jëkkër, ba ko sama jëkkër wooye, dafa ne ko mukk, moom musul wax loolu.
Est-ce que yaa ngi ma doon wax tamit sa borom kër kilifa la jamono ji si police, moom it mënu la sa jàppale si dara.
Allo.
Waaw, ma ne yaa ngi doon wax sa borom kër kilifa la, munu kooku it mënu la jàppale si dara actuellement.
Déedéet, moom mënu ma si jàppale parce que kii bi du nekkul moom fu mu nekk si wàllu yoon, moom foofu la plainte bi nekk, te ku ne xam na ne Sénégal bor moom fay rek, amul lu ñuy négocier.
Yàlla baax na. Léegi sëriñ bi moom kañ nga ko gëj a dégg?
Ba tey suba dégg naa ko mu may saraxu, suba dégg naa ko mu may saraxu ñi naroon ñëw dugg si moom. Man looloo gën a tax ma dugg.
Te yow Dafa am ay taalibe wala moom la rek ak jabar ma kay doomam?
parce que moom joxuma 100 francs. Ay taalibe la yore, ay taalibe. Yow du sa benn, ay taalibe la yore.
Bi nga doon dem foofu da nga fa doon fekk ay taalibe.
Ay taalibe, ay kilifa yu mag yi ma fa daan fekkanteel, ndax man ñun bu ñu daan recevoir si saalam bi nga xam ne fa lay recevoir taalibe VIP, foofu laa daan nekk ak yeneen taalibe.
Ah, dafa doon am VIP ak VIP.
Waaw, daf ko amoon parce que moom par àjjuma ak dimanche day génn, am ñu koy ziar si. Léegi nag ñun fekkee dañoo ñëw, dañuy dugal si saalu VIP.
Ah, VIP mooy ñi di andi moo leen quoi, VIP mooy taalibe di wuti ji matt yi.
Waaw kay, mooy ñi, waaw kay.
Mais yow, est-ce que ci diggante bi sax xel bi demul?
Man fee nii man dof sa xamante ne, dof sa xamante ne, parce que ku daan tàmm di liggéey si xaalis, ku daan tàmm xëy gis sa njaboot, gis sa jëkkër, nekk ak say am di jàmm, tey nga xëy nekk si foo xam ne boo xëyee ay nopp yu xonq rek ngay gis, gisoo kenn. Loolu dafa metti, te lu ma gën a metti, dégguma sama njaboot, xaw ma sama njaboot si lu ñu nekk.
Ah, lu tax déggoo sa njaboot?
Ah, mënu ma leen a dégg, mënu ma leen a dégg.
Ah waaw, Yàlla baax na. Léegi après dinaa jël gars yi si live bi, comme ça gars yi wax sa xalaat. Yow da ngay toog si live bi nga déglu ñoom lan lañ lay digal.
Waaw, baax na, waaw.
Incha Allah, waaw, toogal si live bi seetaan, buñ la soxlaa nañ la waat. Jaajëf à toi, merci.
Waaw.
Jaajëf. Ah, nopp dalooti na de, nopp dalooti na. Man moom si lu leer laay dox, parce que TikTok la ma contacté ne ma: "Kaliphone, dama nekk si jafe-jafe, dama bëggoon nga dimbali ma." Ma jox ko sama numéro téléphone WhatsApp, ne ko def ma signe. Si la ma def numéro signe, numéro bitim réew, nekkul Sénégal quoi. Mu woo ma, daal di may expliquer. Bi ma expliquer, ma ne ko man lépp loo xamante ni bëgg naa ko wax ci internet du lu ma fekkee, dama bëgg ay preuve. Mu ne maa ngi preuve yi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko yónnee ma audio. Li ma yónnee audio de mën na 500 audio moom. Man sama bopp damaa sonn si déglu audio yi, mënuma déglu yépp. Fat Citron ça déeta, waaye mu yónnee ma ñett vidéo. Benn bi vidéo appel la, moom ak waa ji. Waa ji di wax rek, mais lu mu wax dégguma. Sëriñ bi bokk, sëriñ bi di wax rek, xam nga mooy booy appel ñu enregistré la, muy wax rek, mais li muy wax déggu amul kii. Beneen vidéo bi nag, sëñ bi si boppam si digg lalam la toog, solu dara nag, te Ablaye Njaay bi di yëngal, di yëngal, di yëngal ba dem ardo. Wax dëgg fa Yàlla, ardo beeg yépp takk si loxo yi. Lu ma si gën a yéem nag mooy fi mu toog si digg lal bi, dafa am portale bu nekk si kanamam, mooy benn xalifa la, sëriñ kilifa, mu ngi jàkkaarloog. Non, laisse tomber. Ma ne ah, Sénégal Njaay, ay ñun fu nu jëm? Parce que même bu dee yaa ngi yëg di dem ardo, xanaa portale bii nga jàkkaar lool muy photo sëriñ kilifa bu mag nga dëpp ko. Mais pour dire vrai, yónnee na ma vidéo yi, ñett vidéo. Ñaari appel la moom ak waa ji. Moom sax dafa coupé kanamam fu muy feeñee, mais am na fu ma gis parte, maa ngi gis kanamam, maa ngi ko naan sa kanamam feeñ. Mu ne waaw, appel la. Ma ne ko xanaa danga ko won sa awra yow it? Moom it nee na ma wonu ko dara. Ma ne ko ah, man de bandi laa. Góor balaa muy dem souvent ardo day fekk yow it nga ne ubbil mbarka njaay bi de mu gis boppam. Mu ne déedéet, moom daf ko doon di dimbali quoi, di wax. Waaw, sëñ bi di ko naan dëggal waaye kattal sa waaye ñappal sama asbunallah. Sénégal lu raw inondation dina fa am, lu raw jël gaal dina fa am. Maa la wax lii. Xam nga bu doon benn Kaliphone moo woote sax, xale bu jigéen bu moo naan waaye ñappal dëggal kiiwal ma dem ardo, ñu ne ah, kii Kaliphone la, laisse tomber, borom casquette bi la. Mais ku woote ne kilifa nga ba nga am ay taalibe yu la wër, nga ne da ngay dugal ëllëg sa taalibe yi aljana, nga ëlbatiku di def ay appel ba ñu jot audio yooyu, jot vidéo yooyu. Wax dëgg fa Yàlla nag, c'est compliqué, sincèrement parler, c'est compliqué de. Man nag bu ma affiché woon photo bi mu ngi sama galerie, mën naa ko affiché, mais dama weex donc may bañ ay nit naan Kaliphone lii mooy sa liggéey léegi, weer doomu aadama. Mais yu mel nii nag, sincèrement parler, dañ leen war a éliminer ci société bi. Man bu doon man kese nag, mais bu ma ko defoon léegi dootuñu wax kee de, man la ñuy wax naan léegi Kaliphone mooy Adamo. Te nag bu dee Adamo yu mel ni la war def, yii dañ ko war a def, parce que xale bu jigéen bu nekk biir Sénégal di liggéey, di yor ay 20 millions ki 15 millions, ay naar wóolu ko, muy dem banque di verser. Ba muy ñëw banque di verser, fekk fa benn caissier. Caissier bi ne ko: "Yow de, macha Allah, da nga may nduru ku baax, da ngay ñëw ma boole la ak sama sëriñ." Xam nga rek jigéen ñi tamit dañ gëm sëriñ pour ne waaw waaw, ak naar yi may liggéey ba léegi ma indi 15 millions, 30 millions, te salaire rek laa am. Xëy na boo ma booleeg sëriñ bi, am na tëflit bu muy tëflit si man, mën naa nekk fi sax patron de société bi, di dem Amérique ak Japon. Xëy na bëggee moo leen yóbbee loolu. Gars yi jàpp jour, gars yi dem. Ba mu demee tamit, Déggal ngeen ko boppam, mu ñëw salle VIP la toog. Mais tamit xale bu jigéen bi ku njool la, ku xees la, ku pël la. Def na kii tamit, xam nga rek gars yi moom lu baax moom, waaw, lu baax uril ay nii bañuñu ko. Waaw, léegi nag dama xamul ndax ma teg audio yi, mais audio yi métti na de. Naan wan ma, wan ma, xaar ma déglu audio yi lu muy wax sax, xaar ma ma may. Non, lii daa diis, lii attanu ma ko. Ñaari bébé yi, dégg naa lii, dégg bébé la. Ma xool ñaari bébé yi. Waa astafirullah, ay ay, itaqullah. Ah, sa të dëkk bi Sénégal nit mënu fa liggéey am xaalis. Ma xool bébé yi. Ah ah, Yàlla baax na. Xaaral ma taal bul tuf ñu déglu. Nee naa leen du ma wone photo bi, mais dina am ku xàmmee baatu sëriñ ne kii de sama baatu sëriñ la. Bu ko defee si guddi si moom xëy.
Film balaa neex dañ koy laas ma. Waaw, tey moom am na yu ma bëggoon a gis, bëggoon naa xool sama ñaari bébé yi ci kaw ween yi nu mu toll. Su ko defee nag loolu laasement la, bu laasement bi neexee rek lay doxal film bi day dal di yomb. Boobaa dama laa namm torop nag, mi ngi dama laa namm torop, dimbali ma rek.
Ay.
Man continuer baal baal yi waay. Sama xaritu xol, bàyyil yi nag, bàyyil yooyu nag, bàyyil yooyu nag. Tey moom faaw nga bégal ma tuuti, ma xool sama xaritu xol. Yow it nga gis sa xaritu xol, ñu xool kenn ku ne lim ma ne. Su ko defee nag ñu door a jëm si reer bi nag. Moom faaw nga woon ma sama xarit, ma woon la sa xarit, ma xool booy daanu nooy def, ma xool su may daanu nooy def, yu neex yu saf. Du yàgg sax, benn 5 minutes rek lay doon, benn 5 minutes.
5 minutes.
Du yàgg.
5 minutes nga ne du yàgg. 5 minutes bariwul. 5 minutes. Ah, sëñ bi nag bañ nga lu neex de. Ah, Yàlla baax na.
Yooyu ma la yónnee boo si gën a man, yooyu ma la yónnee boo si gën a man.
Fii dafa mel ni daf ko yónnee ay kii, mooy sticker yooyu yu tubaab yi, ay juutoog yooyu noonu. Ah, baax na.
Xoola maa yow, yooyu yëpp weesu nan ko. Tey moom faaw nga génneel ma sama xarit, raayal ma ko bu baax. Ma génneel la sa xarit, raayal la ko bu baax, nga am benn, ma am benn. Su ko defee li si des nag ñu waxtaan si.
Muy mat si niil. Ma ne ko muy mat si niil, nga am benn, ma am benn. Yàlla baax na.
Ay, kon naa muñ. Dama laa namoon trop, defee ni boo demee ba yegg di ma jox sarica sax. Fee defee ni boo demee ba yegg faaw nga jox ma sarica nag. Waaye yaa may def nii. Naa muñ. Xam nga fii ñuy gàmm moom, xam nga gàmm gi dafa xaw a.
Ah, gàmmu. Auzu billahi min shaitan rajim. Yàlla toxu na Sénégal yàgg na. Di waajal gàmmu, di laaj bébé yi. Ay gàmmu, ay waay, ay waay, ay waay, Sénégal kii. Xaw ma Bassirou Diomaye Faye lu muy doyee Sénégal. Du dem, bu leen sonn. Di waajal gàmmu. Waaw, ñu déglu gàmmu gi.
Xam nga fii ñuy gàmm moom, xam nga gàmm gi dafa xaw a, dafa jege trop. Soo xoolee yu bari ma koy waaj, xam nga gàmm gi daal jege trop. Ma nekk si waajtaay weeg yooyu. Looloo tax daanaka, waaye baax na.
Gàmmu.
Man daal foog naa ne weesu nañ foofu ma ak yow. Génneel raayal ma sama xarit, loolu laa bëgg. Ma xool na sama xarit ma, loolu sax day tax boobaa ma gën a yàkkamti, ma gën a gaaw ci lee, sama loxo gën a bar. Boo génnee sama xarit war ma ko raayal ma ko tax benn benn affaire ñëwut. Loolu dinaa yàkkamti ba affaire yee ñëw. Dana tax sama loxo gën a bar tuuti.
Astafirullah.
Tey moom faaw nga ñëw katt ma katt yu neex yu saf sax.
Ay ay, sëriñ bi nee na na ñëw mu war mbiij ko. Gërëm moo sëriñ bi nee na tey moom faaw nga ñëw katt ma katt yi neex. Ay, ana Pape Mbaye. Alaate. Ay, Yàlla sunu borom. Ay, yow mal xiyaam. Yàlla ñu Yàlla jéggal. Xam ngeen bu Kaliphone ngeen di dégg de. Bu Kaliphone rek man ngeen yab de. Man ngeen yab. Man Kaliphone waa.
Tey moom faaw nga ñëw katt ma katt yu neex yu saf sax.
Ay, saf.
Kay katt ma waaye baal yi ngay def. Kay katt ma katt yi neex. Ma dégg say yooxu, dégg say daanu.
Man damaa réer sax si audio yi, audio yi bëri, xaaral ma xool.
Tey moom faaw nga kay katt ma, waaye baal yi ngay def, kay katt ma katt yi neex.
Sëñ bi, ba nga lu neex nag de, ba nga lu neex trop waay, ba nga lu neex lool waay. Kenn du ko waxee ni nag yow tamit kaay à distance.
Kay katt ma, waaye baal yi ngay def, kay katt ma katt yi neex. Ma dégg say yooxu, dégg say daanu. Loolu day tax ma gën a sawar sax.
Déet waay.
Kon baax na, naa muñ. Yooyu ma la yónnee bu la si gën a neex, waaye nag waroo maa koña nag. Man ngay coupé, ah baax na, man ngay coupé, man mii ngay coupé nag léegi.
Moo yee coupé.
Xam nga yow mosuma laa wax lu deñ, xam nga mosuma laa wax lu deñ de. Waaw baax na, gis naa fi nga taxaw, gis naa fi nga taxaw. Foogoon naa ne boo yeggee tey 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 su ma la woowee di nga ma jox sama sëriñ ca tey, foogoon naa loolu, waaye baax na, naa muñ rek chéri.
Ah.
Waaw kon baax na, kon baax na, bàyyi bu moom muñ rek, naa muñ rek. Baax na, kon nan muñ ba fi ak jëmmi jamono, mën naa am fi ak jëmmi jamono mu jàppandi incha allah. Waaye fi mu toll moom damaa ne si waajtaayu gàmm gi lool moo tax. Mi ni moom wax dëgg Yàlla damaa ne si waajtaayu gàmm gi lool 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 moo tax. Te gàmm gi xam nga daa xaw a diisi mbir moo tax. Waaye baax na, nan muñ ba jëmmi jamono rek.
Ah, di nga muñ de.
Yàlla mën naa dogal lu ne.
Di nga muñ de, bàyyi leen audio.
Te yoo xam nga yónnee bi ni mu jafee woon ci man, ndax mu ni daanaka ndaw yi ma mujjoon di yónnee, damaa mujj daanaka xamal leen ne leen dama laa yoreeloon bor rek. Ki ma yónnee xaalis bi dama ko yoreel bor, ndax jamono ji fi mu toll xam nga ko, nga xam ne noonu laa doon defee risque. Man daa mujj naa leen dama ko yoreeloon borub 150,000 ak yu demee noonu, te loolu xam nga daa xaw a doy waar, ndax jamono ji moom daa xaw a doy waar lool moo tax. Daanaka dama daan bala maa musaa yónnee dama koy waaj ba sonn, looloo tax.
Ku xàmmee baatu sëriñam waay.
Daanaka demoon ba xam ne xamut woon ma nu may def ak yow rek ak nu ma lay def, ndax xam naa ne faawu dem gi fee foofu toogaay bi yàgg na te metti na. Looloo tax ma daan risque boobu. Waaye fi mu ne nii yëkkati xaalis di ko jox nit sax naan ko dugaloon ma ko fee, daanaka wax dëgg Yàlla fi mu toll jamono ji daal daanaka yu bari dama ko kii daal wan ginnaaw. Moo tax wax dëgg Yàlla moo tax damaa dem ba nga xam ni sax toog foofu mënut woon ma koo muñ rek. Waaye wax dëgg Yàlla yónnee gi rek su ma ko daan def daanaka fu nekk daan naa fa wër-wëree door koo mën a jox nit. Looloo tax te xam nga kilifa kilifa rek la, loolooy tax.
Yàlla baax na.
Waaw baax na, xam naa loolu moom dinaa si yegg incha allah, dinaa si yegg incha allah, ndax fi mel ni moom yëkkati xaalis di ko jox nit day diis ci man trop sax. Fi mel ni bu ma la mësaa bëgg a yónnee dara fu nekk danaa fa wiir wiir ba ki ma ko mujjoon di ko jox moo la koy dugal, dama ko daan wax loolu, dama naan kooku dama ko yoreel borom nangam, nan ko ko yónnee nangam ak nangam. Ndax jamono ji boo dee kilifa daal am foo toogee rek daanaka ni loolu nit jege jege rek du tax nga am si moom confiance, ndax fi jamono ji toll la tax. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla baax na, xëy na loolu des na ko mës a def ba noppi xam nga.
Léegi dañuy yemale ko fii audio yi, des na 500 000 audio, des na 500 000 audio.